Diouf, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ndiaga Fall, maa ngi lay fay bu baax.
Mu mel ni démb ci guddi wala te démb la ah.
Démb, waaw.
Démb, waaw, la préfet andi arrêté ngir fermer li nga xam ni moom mooy Lambaye Express.
Lambaye.
Lu tax mu tëj ko?
Waaw, man daal, à ma grande surprise, démb police woo na ma, ne ma naa ñëw, ñu notifié ma arrêté préfectoral bu ne dafay tëj Lambaye Express provisoire 6 mois. Bon, ma laaj lu tax, ñu jox ma décret bi. Décret baa ngi noonu nga tiim.
Waaw, am na ñett yoo xam ni bi may njëkk rek moom mooy nee nañu maanaam da ngaa respecté wul li nga xam ne moom mooy sécurité entreprise bi, amul sécurité daal.
Amul sécurité.
Waaw.
Loolu man dina ma xaw a jaaxal. Entreprise, kër gu amul sécurité, te borom kër gi di liggéeyee ak lu mel ni borom kër gi di liggéeyee ko lu mel ni scanner. Mu am ci quatre scanner, nga am ci quatre. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kuy dugg ci kër gi, ñu scanner la. Walkie-talkie nga am ci six. Personnel bi di dox ak walkie-talkie, ndax en cas de lu ñu gis lu normal, ñu mën ko signaler, ñu daal di si jóg nu mu gën a gaawee. Te kër gi am caméra surveillant. Kon manque de sécurité, am vidéo, manque de sécurité bi dina ma jaaxal fan la taxaw.
Ndax ñoom avant sax mooy avant ñuy saytu ñetti point yi nga xam ni moom moo tax ñu tëj kër gi Lambaye Express. Muy benn bi moom mooy première bi moom mooy wàllu hygiène. Nee nañu kër gi setul. Beneen bi moom mooy wàllu sécurité. Beneen bi moom mooy bâtiment bi dafa méngoowul ak foo xam ne war nañ faa mën a jaay boisson. Yooyu ndax tey amoon nañu commission boo xam ni yónni woon nañ ko fi?
Waaw, depuis 2009 defe naa la am licence. Boo xoolee licence bi ma jox ma permettre may jaay boisson, yaa ngi dégg, licence bi maa ngi ko am depuis 2012. Licence grand petite licence bi, petite licence bi maa ngi ko am depuis 2012, grande licence bi moom itam 2012. Waa kër goo xamante ne bi commission bi njëkk bi fi nekkoon mooy équipe préfectorale bi fi nekkoon, ñetti préfet fekk nañ ma fi. Parce que kër gaa ngi commencé activité le 17 avril 2012, 2009. Yaa ngi dégg, 2012 ma am sama licence, petite licence ak sama grande licence, am sama agrément. Waaw, préfet yi fi jàll, xanaa kon moom yëf yi du nu mu tuddati, comment dirais-je, administration de continuité. Ñetti préfet jaar nañ fi. Ñoom ñëpp kenn musuma rapproché lu mel nii. Man dama jàpp ne administration continuité la. Te kër gi tey la gën a rafet, parce que tey laa gën a mën a exercer sama métier, ndax jaay naa fi samay terrain dugal ko ci biir kër gi, jaay naa fi sama oto dugal ko ci biir kër gi. Waaw, parce que ba may départ kër gi ni mu mel melu ni woon. Bon, lu waral loolu? Ndaxte léegi ñi mel na ma investir encore esprit création de créateur de emploi bu mel ni président de la République moo ma sollicité ci lii. Lettre bi moo ko bind, moo ko signé. Sollicité ba ci esprit bi ma am.
Président Macky Sall.
Président Macky Sall moo ko signé, lettre moo ko bind, moo ko signé. Sollicité ma ci sama esprit ci créateur d'emploi. Man war na ma rus, war na maa jomb. Yaa ngi dégg, moom mu andi fi ay préfet wala ay gouverneur ak n'importe quoi la fi indi, muy administration locale, may def loo xamante ni day salteel liggéeyu administration locale bi. Kooku du man, ay noonu ñoo ma monté le dossier. À cause de quoi?
Ay noon, boo waxee ay noon, yan noon nga jàpp ni ñoom?
Waaye noonu quelques fonctionnaires yoo xamante ni bi dañoo seqal faveur. Man du ma li may wax, am na lu palpable la. Boo wax jotee nañ wax ay quelques fonctionnaires, yaa ngi dégg, yoo xamante ne bii ñoom man ñoom laa seqal faveur. Faveur boobu ñu dem ba def ko droit, yaa ngi dégg, may leen du mën a nekk droit, parce que li tax du mën a nekk droit, toujours la marché neex. Ah, ñun ñëpp xam nañu àddina, man jënd ak jaay laay def. Jënd ak jaay, tey mu neex, tey mu naqari, te ma yor ay charge entreprise, yor ay charge emploi, yor charge impôt. La preuve que ne xoolal samay impôt, 6 mois, 6 weer yi jàll yëpp fay naa ko. Fi mu nekk mois de juillet bi day jeex takk, impôt soog ma laajat impôt. Mois de juillet bi day jeex takk, soog ma laaj ay impôt. Yaa ngi dégg? Ama man aux normes de hygiène, ki nekk si dibiteri bi, carte vétérinaire am ngi nii. Aux normes de hygiène, certificat médical yi ñu ngi nii di jeex. Yaa ngi dégg, le 12e mois, le 2 deuxième mois, le 12 12 dixième mois lay jeex 2019. Kon ñi fi liggéey yëpp seen certificat médical la ngi nii. Kon norme d'hygiène yi ñu ma monteel mënul palpable.
Ndax préfet bi ñëw na fi wala préfet bi yow ak moom toog ngeen?
Waaw, mi ngi waaj a toog parce que jàpp naa ne moom kilifa gi bind naa ko tey, tey laa ko yóbbu, ñu ngi nii.
Mooy arrêté bi dafa ñëw démb.
Arrêté bi dafa ñëw démb, tey bind naa ko pour ñaan ko ñu toog ma défendre sama bopp, parce que damaa jàppoon ne biñ ko waxee dañ ko wax waral na ma bind. Yaa ngi dégg, waaye nag loolu moom liggéeyam la.
Mais lu ko jiitu sànq bi ñuy waxtaan mooy am na préfet bu fi ñëw.
Waaw, kooko.
Présenté wul woon ci lu dul woon commission.
Waaw, présenté wul ci lu dul commission. Man daal am ma grande surprise, maa toog di lakk sama dibi, di wàcc di xool mise en place. Booba sax dama julli tàkkusaan bu pare di wàcc di xool mise en place. Ku ñëw ne ma sol yére wala ne ma ku moom fii, ma ne ko man, mu ne ma am nga këyit? Ma ne ko ndax man am naa fi lu day ne infrastructure bu toll nii ma teg ko ci digg tali bi te yoruma këyit. Booba xamagul, waxagul dara. Ma tontu ko loolu, mu ne ma man maay préfet département bu Guédiawaye. Ma ne ko bon, ah bon? Mu ne ma, ma ne ko lan ma way woon ne loolu la, waaye man naa la gëm, du ma la defi. Ma ne dinaa gëm ne yow la, waaye ma génn kii di jox ko, tegal ko, mu xool xool ne ma nag ma ko andil lundi bi, samedi la woon, mu ne ma nag ma ko andil lundi. Lundi ma dem, c'est vrai, ah moom mooy adjoint préfet bi. Fa laa ko fekk. Adjoint fi ma fekkan Mbóoj, mais ñëwoon commission jamono bi am licence. Fa laa ko fekk bureau boobu. Bon, mu daal di xool ne am naa licence, agrément baa ngi nii, petite licence baa ngi nii, grande licence baa ngi nii, ah gouverneur Ahmed Fall moo ko signé.
Ahmed Fall, d'accord.
Ahmed Fall bii dem bu yàggul. Moo signé. Yaa ngi dégg, moo signé licence bi, petite licence bi, grande licence bi. Bon, may exercer depuis le 17 avril 2009 ba léegi. Tey ma ñëw, équipe bu bees ñëw, yaa ngi dégg, ñu montel ma fi dossier ne léegi kër gi, bu ma xoolee arrêté bi li ñu wax, bu ñu nee kër gi amul capacité ñu fiy Jaay boisson si ni cigarette ni alcool si ni lekk ni naan.
jaay boisson.
Te kër gi doon ko def depuis le 17 avril 2009, te kër gi amul commission bu fi ñëw. Yaa ngi dégg, am na yeneen dossiers yu ma am bu ñuy wax mi ngi nii, te bu wax jotee si commission bu njëkk ba, bu wax jotee nañ ko wax. Dossier yaa ngi fi. Yaa la ko woon après. Bon, commission boobu jox ma avis favorable ba ma am licence ak agrément. Ma bàyyi sama réew, ma bàyyi sama deuxième réew la, sama premier réew Sénégal la, bàyyi sama deuxième réew Danemark la, ma def fa 33 ans, diplômé avec deux étoiles, exercer métier bi 33 ans, ñëw investir sama réew. Président Macky Sall, yow laay waxal, xam nga ma, xam naa la, xam nga ne lii ñuy def nii ci sa moomeel, ci sa magistrature, am na lu fiy xew fii mu nekk nii, du dëgg du yoon. Mënoo def appel ci émigré yi ñu ñëw di investir te kenn du ne bugguñu ko nekk en règle. Waaw, te nit dafa war a nekk en règle, parce que man mënuma d'accord dem bitim réew respecter loi réew moomee ba pare ñëw du ma respecter sama loi réew. Boo bëggee nekk en règle, ñu ne doo fi nekk en règle, dañuy def benn lingom di la paccal saa su leen neexee. Boo bañee loolu, ñu lay monter dossier tegul fenn.
Tey ginnaaw li nga xam ne moom la préfet bi arrêté bi dogal bi wàccee. Tey Lamba Express nan la nar a taxawee ëllëg?
Nan la nar a taxawee? Lamba Express dina taxawee comme duglu préfet bi, parce que bind naa ko, kilifa la, dinaa ko duglu pour mu jël ma audience. Mu jël ma audience ñu wax. Mu jël ma audience ñu wax. Bu ma jëlee audience ñu wax, ma défendre sama bopp, duglu ko moom muy kilifa gi. Bu ma ko dugloo moom muy kilifa gi, bon, jàpp naa ne loolu dina nekk l'homme il faut, parce que dina nekk l'homme il faut, place il faut. Yaa ngi dégg, jàpp naa ne lu mu ci mën ci ndimbal dina ma ko defal. Bu ma ko deful, waa recours yi ma yoon may naa ci yow. Yaa ngi dégg, pour am sama dëgg wala ñàkk sama dëgg.
6 mois fii pour le moment, arrêté bi 6 mois la toll.
Waaw.
Ñaata emploi ñoo nekk fii?
Waaw, am naa 17.
17.
Ak sama 17 ak man sama bopp damay fay ko salaire.
Waaw.
Ak sama jabar day fay ko salaire, sama ñaari jabar dañu fay ko salaire. Parce que fii Sénégal booy toog kenn du la faale. Man ak sama jabar ñoo may soutenir ni Marème Faye Sall soutenir président Macky Sall ba falu, noonu laa joxe jëlee sama jabar, parce que jàmbaari góor yi gis jàmbaari jigéen ñi ci ginnaawam. Sama ñaari jabar dañ fiy fay ko.
Ndax 6 weer yëpp da ngeen.
Dañuy nar a kenn ah lu may fayee, man naa ma leen fay bu fekkee ne sukkandiku naa ni man sama capital bi ma yor, wala man ma sukkandiku ci am yërmande pour jàppale président Macky Sall ci emploi, man na 6 weer sax mën na maa fay samay salaire. Man lu wér laa lay wax. Parce que liggéeyu ma woon yàq. Yaa ngi dégg, beneen point bi, président Macky Sall am na suuf suñu jël si ñun si jam ñaajo. Yaa ngi dégg, mu joxaat nañu ko ñun am ñun entrepreneurs yi, opérateur, promoteurs yi, am na suuf sumu jëlaloon ci Benn trottoir bu ñuy xummee jam ñaajo. Moom nag baax na baagu de di joxaat na solution, mën naa jaay si terrain yooyu. Yaa ngi di fay sax samay emploi pour jàppale ko si emploi.
Dinaa dikkaat ci préfet bi bi mu ñëwee. Premier jour bi, dafa ñëw ànd ak moom rek la woon, ndax dafa présenté wu comme carte?
De présenté wu ma dara. Ab xare xam naa daal ki ànd nag ku mel ni xaritam la.
Waaw.
Bon, kooku rek waxut ba léegi. Moom daal man bi mu waxee gëm naa li mu wax, gëm li mu wax moo tax ma daal di koy jox sama licence, sama agrément. Bi ma ko joxee sama licence, sama agrément, mu xool daal di ne ma da mu koy andil lundi. Loolu samedi la woon, lundi ba ma dem fa ñu xamante. Bon, ma yaakaar ne fa lay yem, ndekete yoo bon ñëwaat na fi yee ma benn ngoon ne ma commission bi la àndal dañuy ñëw xool si ndax kër gi norme yi. Ma woon ko mu ñu xool norme yi. Bon, daal dem si yoon, ma jékki-jékki ko si yàgg ñu ne ñu indil ma comment dirais trois points yooyu ne moom lañ may tëjee provisoirement pour 6 mois.
Après lettre bi nga pour tàggatoo rek mooy après lettre bi nga xam ne moom nga bind préfet bi. Ngir Mu tey ndax am nga beneen recours moom mooy jaare ko ci justice?
Tey. Waaw, parce que bon yu bari am na yaa si mën a jaar. Yooyu dama koy déglu ba pare. Parce que dama jàpp ne coono boobu mën na ma ko bañ a teg.
Waaw.
Mën na ma ko bañ a teg. L'homme ki may waxal fii mu nekk nii muy préfet départemental bi, nu mu tuddati sax, ban tur la ci bis bi, Serif.
Chérif Mouhamadou Bolondé Ndiaye.
Waaw, mu Bolondé Ndiaye moomu jàpp naa ne bu ma recevoir, yaa ngi dina nekk l'homme il faut place il faut. Tey dina ko jaral moom mu ñëw xool ndax liñ ko informé dëgg la wala du dëgg. Yaa ngi dégg, parce que nag réew mi ñoo ko bokk. Man xoolu woon ba 33 ans laa def bitim réew, xoolu ma woon lan la ma sama réew mën a defal. Dama doon xool lan laa ma defal sama réew. May sacrifier bu ma amee juróomi dërëm ma lekk dërëm ba, bu ma noosee ba noos ma lekk ñaar dërëm ba ñetti dërëm ci Sénégal ba ma investir ci ba yeneen doomi Sénégal di ci bëgg di ci tere seeni waajur. Yaakaar naa Chérif Blondin mii dina valoriser loolu ba lii mën a continuer. Jàpp naa loolu.
Monsieur Diouf, Pour tàggatoo mooy ban message ngay def rek ñu tàggatoo?
Loolu yaakaar naa dina am ci moom. Benn message laay def. Bon, dinaa ko njëkk a def sama bopp, dinaa ko njëkk a def ci immigré yi nekk bitim réew. Bu fekkente ne saa soo ñëwee Sénégal sacrifier sa bopp comme ni ma sacrifier sama bopp, bàyyi fi sama taaw bu góor ak tubaab, ah samay kayit yàquwul, mën naa rawat samay kayit léegi. Ma tey bu ma amee ba vol buy dem ba am billet, mën na maa bañ a fanaan ci dëkk bi. Tey bu ma amee vol buy dem ma am billet, mën na maa bañ a fanaan Sénégal. Ma sacrifier toog Sénégal pour investir, pour jàppale sama état. Président Macky Sall dafa ñëw day dem, keneen day ñëw day dem, ba jàppale sama état wala sama réew ci emploi de jeunes, ba defar union de jeunes patriotes sénégalaises pour la création pour la jeunesse sénégalaise. Yaa ngi dégg, jàpp naa ne ay quelques fonctionnaires yoo xamante ni bii ñoom malcontent lañu, ay dañoo malcontent, waruñoo mën a jaar ci Chérif Blondin bi ba yàq lii.
Ñu lay jaajëfal bu baax, monsieur Diouf.
Jaajëf, jaajëf naa.